Ëpp ma fi xam-xam. Donc loolu mu koy def ba Yàlla def mu yóbbu ma, def ma directeur général Petrosen. Ñu toogati diir, mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique, première rentrée. Te amu si lenn lu ma ko laaj. Chaque fois mooy woo ñëw ne ma: "Macky, je veux que nga dem fii." Bi ma demee énergie, mine, ñu dem, accident bi am, mu tegal ma si équipement, mu nekk surcharge bu diis. Ba ñu ci génnee, Idrissa Seck di former gouvernement, moom moo ma woo bureau la première fois ne ma toogal, muy defar gouvernement, boole ma ci pour ma koy jox xalaat ci koo xam ne ministre nga. Pare laaj ma loo ci bëgg, ma ne ko loo ma si jox baax na. Finalement ma ne ko kon xanaa ma des fi ma newoon, muy mine ak énergie, ndax maa ngi la ciy liggéeyal te yaakaar naa ni secteur la boo xam ne je me sens à l'aise. Mu ne ma kon je vais te mettre ministre d'État parce que ça anoblit, comme ça tu vas être premier sur la liste après le premier ministre. Loolu la ñu nekkee, dénk ma cadre parti bi, ñuy dem di dem ba jëmmi jamono mu woo ma. Te loolu aussi dañ ko war a leeral pour l'histoire. Keroog Assemblée nationale, boo gisee ñu def li ñu def, dañu bëggoon wane ne itam tey jii assemblée bi sa assemblée la. Les députés sont derrière vous et soutiennent le processus de l'organisation de la conférence islamique. Et c'est à l'unanimité, majorité comme opposition, que la ñu voté cette résolution. Ñun si loolu la ñu nekk, nekkuñu si leneen.
C'est vrai Macky, ni nga wax, parce que addina bi dafa doy waar. Su ma seetee ba ne kii laa bëgg a dénk lii.
Waaw, bu seetee di seet ci Sénégal yi ba ni kii laa bëgg dénk lii.
Yàlla ak man rek noo ko xam.
Ne kenn xamu ko pour suuf ba dara ko talaa.
Ñii nga xam ne nag da nga leen fi fekk ma jox la poste bi.
Ñii nga fi fekk mu jox la poste bi.
Damay seede ni amul kenn ci ñoom.
Ne.
Macky Sall lu tax nga jox ko lii te jox
Ne gor yii nga fekkoon ci parti bi du nekk ci yàgg ci noo ngi nii toog, waaye nag amul kenn kuñ mës a ñëw fëgg bu tëb ne mu recevoir la ne ko lu tax nga jox loolu may.
Danañu ma jaaxal.
Ne bu ko defoon jaaxal.
Ma leen man wax lii wala lëleel.
Du leen wax lii wala lel.
Lu dul sama bëgg-bëgg bopp rek.
Lu dul rek sama bëgg-bëgg bopp. Yàlla moo ma xiir rek ci loolu, ma def ko te Yàllaa ma ko sant.
Mënu ko expliquer ba ñoo xam.
Am na ñu xam ne woon a dugg seen bopp.
Moo ma xiir ci loolu.
Ah, président ne waaye nag Yàllaa ko xiir ci loolu.
Ñu waxtaan waxtaan, mu ne ma léegi je veux que tu ailles au ministère de l'Intérieur. Ma ne ko ah président, intérieur de xaw ma lan la woon, mais dama ko ragaloon te loolu de wax dëgg Yàlla xam dafa xaw a diis, parce que man daal technicien laa te daal si laa gën a nekk à l'aise. Mu ne ma daal il faut que nga dem foofu parce que loolu moo ma gënal. Ma ne ko bu dee moo la gënal, man amatuma choix. Kon avec votre soutien, je suis sûr que je réussirai. C'est comme ça que j'ai été nommé ministre d'État, ministre de l'Intérieur et des Collectivités locales et porte-parole du gouvernement. Waaw, ku la defal lii yëpp ndax am nga payam.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sunu mbokku auditeurs yi, yéen a ngi déglu seen émission L'info autrement. Tey ji nag di mercredi le 15 septembre 2021. Soxna Rama Diagne, asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam Njawar Diop, ziar naa la. Mba yaa ngi may dégg bu baax mbaa?
Waaw, ñu ngi lay dénk bu baax a baax a baax. Tey da nga ànd ak énergie sax, macha Allah. Xaaral nga doon entraînement.
Dama doon togg reer nag. Problème bi loolu la, dama daw ni naa dem toggi reer. Xam nga dama am heure bu may lekk. Dama am heure bu may lekk parce que dama régime bi la quoi.
Waaw, macha Allah, macha
Voilà, moo tax ma ñëw di naan la nu mu ko téyee noonu. Bon, voilà.
Dëgg la.
Bu ma ñangeen yeeg faaleen yeeg yooyu sonal ndax ñoo ma daax a lekk. Bon. Ñu jublu ci nu mu tuddati, maa ngi nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk vraiment biir Sénégal. Di nuyu Sénégalais diaspora bi yëpp.
Ndeysaan.
Di nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk dans le monde entier. Di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla sàmm, musal leen ci mbas mi, ñu yokku ba yëg ko.
Amin.
Pourquoi ma leen di ñaanal souvent cette même chose? Parce que mooy l'obstacle de notre vie aujourd'hui.
Wallaay, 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 wallaay.
Ñoo xam ne xamuñu fu mu jógee.
Wallaay, wallaay.
Te moom kenn mënu la ni mën naa faj. Même les plus forts du monde, mu Amérique da leen di terrasser.
Ndeysaan.
Ndeg ñun ñu néew doole ñii, ah, Donc war na noo tiit.
Wallaay.
War na noo tiit.
Ñëpp tiit.
Yàlla rek moo ñu mën a dimbale. Moo tax tàllal nañu loxo suñu Yàlla bi nga xam moo ñu bind.
Yàlla nañu woon.
Yàlla nañu Yàlla dimbale ba affaire bi dem ni peste ba demee woon.
Yàlla nanu wallu. Amiin yaa rabbal alamin.
Ma ñaanal nag ñi nga xam ni ñoo nekk ci seen liggéeyukaay. Parce que su ma limee tey fi duñ may lekk émission bi, fépp fu ngeen nekk yéen doomu Sénégal yi di liggéey rek, bàyyi seen loxo bi ci seen nopp bi ci suñu rajo bi. Maa ngi leen di ñaanal li ngeen di liggéey, yal na ci ko Yàlla yokk ba ngeen yëg ko.
Amiin. Amiin yaa rabbal alamin.
Parce que sooy dégg may ñel ma leen di ñaanal yi ngeen yokku ba yëg ko. Bu ngeen ko yëgee, suñu mbokki Sénégal yi dañuy sant Yàlla. Ndax dundatuñu de. Wallaay la dundatuñu.
Wallaay, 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 wallaay.
Ngeen ni kii répondeur la, li muy wax lay wax toujours, mais c'est comme ça, il faut que ma tympaniser leen les oreilles ba ngeen xam ni gars yi dundatuñu. Parce que koo ci gis njabar, koo ci gis laa la wax, man ñi nga xam ne man maa leen mag, day mel ni ñoom ñoo ma mag. Ndax xiif bu metti.
Wallaay.
Xam nga nag as gor mënuta moom biir bu lekkul, biir bu lekkul, lekkuloo naanuloo, alors yow yaa yow su gouvernement moo fabriqué pour ay sàcc am. On va se dire la vérité. Gore ba dee, yow mës nga gis fu ñu ne rek tëddal rek di naan ndox rek gore ba dee, wax ma ko.
Wallaay.
Bu yàggee il faut nga dem jëlal alali jàmbur. Moo tax may leen ñaan émigré yi, yàgg ngeen koy def muy seen ndam, ngeen di yokku ba yëg ko. Continuer leen rek dimbale leen, parce que ñi nekk ak ñun, ils veulent nous tuer. Voilà, ils veulent nous tuer, parce que tuer une personne mooy nga xañ ko tali bu baax. Moo tax tali yaa ngi accidenté, ñu bare ngi accidenté, tali yi baaxatul, ndox yi taana salte na, ndox yi màbb na dugg ci biir kër yi. Te ñoom seen kër yi wane nañu sax la kër boo xam ni fa la président ba am ca fa mu soqe koo, mais dafa mel ni petit palais foofu taawul, parce que dañ fa def égo yi, dañ ko def yëpp. Maa gis kër gi nii ñu di ko filmer, damaa xamul nag dëkk bi mooy fi mu fekk ba xaw ma Fatick la, xaw ma nu mu demee noonu.
Ndeysaan.
Mais boo mënee defar loolu, war nga mën a defar Sénégal. Gars yi dañ ko yëpp te du ci moom, commencé wul ci moom.
Wallaay, wallaay.
Ndox taa bi président fu nekk fekke nga ko. Man temps Senghor njawar suñu kër, xam nga duñ daan teg ay muul lañ daan teg, muul, mais na woon doon yooyu taa muul yooyu lañuy teg pour mën a dem dugg ci biir kër gi, billahi di toggee ci benn néeg.
Waaw. Wallaay, wallaay, mais loolu Mais loolu du woon inondation, loolu kër yu suufe la, kër yu suufe.
Xam nga kon yàgg na. Inondation moo tax ma ne du Inondation mooy maanaam kër yu taala rek, parce que kër yi dafa Voilà, waaw, mais lii nag ñun dañoo juddu njabar.
Waaw, kër yu suufe la.
Ah, man boog dama juddu ba léegi fekk muy taa. Lii bis bu tali yi defaru, est-ce que man dinaa ko fekkee njabar? Waaw, il faudra que boo mënul da ngay bàyyi ñi mën ñu ñëw def ko. Ñi mën ñi ngi fi, y a des ingénieurs yoo xam ni billahi buñ leen in jëli woon bitim réew dinañ ñu ko defal ba mu ni cocc. Wax nañ la ko, wax ko keneen, wax ko sa morom, mais pourquoi ñu bëgg ñu bàyyi ñu rek ci de cette souffrance boo xam ni dañu bëgg a woon daal maanaam enfer sur terre. Voilà, du dëgg du yoon. Njabar su ma waxee ba sama dënn tàng ni dama naan alhamdulillahi rabbil alamin, ndax damay xam ni toujours je me répète, je pense toujours aux gens malades.
Macha Allah.
Comme tout le monde. Je pense toujours aux gens qui tendent leur main en demandant toujours ordonnance.
Yor nañu xalaat.
Ñu naan dañuy dil tegi dil, déedéet, c'est vrai. Il faut aller source ba di ngeen ko xam. Loolu bu ci boolee amoo hôpital bu baax, sage-femme yi bourré de travail, manque de moyens, il se décharge ci patient bi. Patient bi il va mourir à petit feu.
Dëgg la.
Nit ki da nga koy jox gëddëm. Xam nga man sax soo waxoon ak man tey yëkkati sa baat ñaari yoon ba ñetti yoon damay tuut, te ku tuuti rek da ngay dee. Te heure dee du Foofu laay wax di leen ñaan nag ñu defar li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy ay kaso.
Wallaay wallaay wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ni ngay defaree hôpitaux bu baax, ni ngay defee ay clinique, nan ngay defaree kaso yi, parce que jombul kenn. Jombul kenn. Ce n'est pas parce que vous dites que yéen a ne ci nguur bi wala nekkoon naa ci nguur bi, du bisa ngi ci bisa ngi ci bis yi. La vérité va éclater. Yàlla dinañu indil koo xam ni billaay lu ngeen fi jël dina mel ni France. Loo fi jël, même boo demee ba dem am 50 ans, dañ lay jugé. Jacques Chirac sax si balaa moo dee jugé woon nañ ko. Sarkozy yàggul dara. Wa foofu lay tege sama baaraam bañ a lekk émission bi. Yal nañu Yàlla may jàmm Sénégal. Yal nañu bëgg Yéen a ko xam.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Yal nañu Yàlla indil ki nga xam ne digne de ce nom, dinañu yoral suñu dëkk ba vraiment cette souffrance qui nous tue là, ñu di ñu déshonorer, di ñu wax, di ñu indil ay affaires yoo xam ni c'est nul, c'est nul, di fabriquer ay des choses di ko teg ci deru nit.
Amin.
Sale politique bi ngeen di def, ce n'est pas politique bi ma xam. Politique bi ma xam mooy yes sa Amérique, parce que ku nekk 4 weer, 4 at, boo paree nga dem dellu, boo dellu si waatee dem nga, loo mën a am ay millions yoo mën a am, américain bi dootu la fal. La France aussi fait ça. Roy leen ci ñoom ndax ñooy seen baay, parce que toujours lu ñu def ngeen def ko, kon def leen ni ñoom. Wasalaam. May nuyu famille ma Jaañ Maane bi nga xam ne nag ñu ngi Italie démb Njawar.
Ah.
Ma kontaan. Sama mbokk yëpp ma woo naan ma dégg nañ la ci rajo sunu kër, ma ni leen yàgg naa ci, xanaa nga yéen a ko xamul woon.
Ah. Ndeysaan. Macha allah, macha allah. Wallaay dañ ko xamul woon.
Ma kontaan ci, sama fierté. Lii rek dafa neex. Say mbokk di la woo, àddina Sénégal di la woo.
Wallaay. Wallaay.
Bégal nga ma Jóob, yal na la Yàlla sigil ci barke Sëñ Tuuba Mbàkke mi ñu bokk. Jërëjëf.
Xanaa dañoo xamul ne émission bi sa émission la, dama cee juux rek.
Ah, loolu yëpp nag jotuma ko yegg di leen ko nettali, ñoom dañu ma doon woo di ma laaj, xam nga rek.
Ah waaw, xamuñ. Waaw, da nga ko da nga koy yegg nag, da nga leen di wax ne l'info autrement c'est moi.
Voilà, xam nga rek problème bi mooy xam nga sa mbokk Kajoor Kajoor yi dañu bëgg seen mbokk.
Ah waaw.
Mënoon naa lim seeni tur sax, waaye damay bañ ñeneen ñi dema ségrégation. Ndeysaan, ñoom ñëpp ñu ngi toog tey, déchargé nañu affaire bi di ko ñoom ñëpp a ngi koy déglu.
Ah waay waay waay. Ndeysaan.
Jaañeen ci famille ma Jaañ Maane, nuyu naa leen.
Waay nuyu leen waay. Waay famille Jaay Maane, waay nuyu nañ leen waay. Xanaa xamu leen ne lii émission Soxna Rama la, dama cee juux rek.
Jee bu ci juxul woon nag du baax, ah, parce que man yenn saa yi dama bopp bi day peera moom, heureusement Njawar day la ah.
Ndeysaan, jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sénégalais yi fépp fu ñu mën a nekk. Damay dem rapidement jël Ilimaan yónni, indil na ma fi information, ñaari news jox na ma ñaar yu ma yore. Ma bàyyi ko mu doxal. Salaamaaleykum Ilimaan.
Maa ngi lay fay Ndiawar Diop, maa ngi lay nuyu. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay fay.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu Soxna Rama, di ko béggee borom émission bi comme ni nga ko waxee léegi, di nuyu auditeurs yu rajo suñu
Waaw, maa ngi lay nuyu bi Elimane Ka.
Waaw, ñu ngi koy fay. Ah Ilimaan, sa connexion bi dem na de. Waay waay, connexion connexion Kaolack ci Yàlla.
Dakar ko fuyu kamaj lay def.
Point com.
Waaw. Dégguñu la woon, dafa daggoon ñu.
Ndiawar Diop.
Waaw, da nga demoon, léegi ñu ngi lay déglu.
Ay ca Ndiawar Diop, damay ñëw rek ci li nga xamante ne moo gën a fës ci xibaar yi.
Waaw.
Dañu koy door rek wér gu yaram. Dañuy dem ba département bu Kaw, dañuy dem ci département bu Kaolack rek, ci benn district sanitaire bi nga xamante ne bi jamono ji dafa am jafe-jafe, muy poste de santé bu Keur Socé.
Waaw.
Foofu nag poste de santé bi moo gën a wopp askan wi ñu fay indi.
Waaw.
Li ko waral nag mooy manque d'équipement ak personnel bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko foofu.
Amadou, tëjal sa micro. Amadou Diop, tëjal sa micro s'il vous plaît. Allez, allez-y.
Waaw, mu ngi mel ni ñoom dañoo am manque li nga xamante ne moom mooy équipement waaye ak personnel. Bu ñu sukkandikoo ki nga xamante ne moom mooy ICP bi fa ne di Umu Xayri Ba, moom nag mu ngi wax li nga xamante ne moom mooy seeni jafe-jafe. Su fekkee élément bi yemb na, dañuy teewlu reportage bi ñu daal di ñëwaat.
Ñu samp ko laata indépendance, poste de santé bu Keur Socé fu mu toll nii temme ñu ngi dund ay jafe-jafe, bu ñu sukkandikoo ci Umu Xayri Ba di ICP bi.
Am nañ manque de personnel déjà. Personnel bi ñu fi nekk fii, man bi may ñëw septembre 2006 fii laa leen fekk. Am na ci ñoo xam ne ay mag lañ, daanaka seen mën-mën tolloo wotul noonu. Et puis dañu am problème, commune bi tamit lim ñuy jàppale daanaka ci fonds de dotation rek la yem, te loolu ñëpp xam nañ ne état moo koy joxe. Bëri nañ ay jafe-jafe, dañu am problème parfois pour fay sunu personnel bi. Fii boo seetlu sax lu fi ëpp stagiaires yi ñoo fi gën a nekk. Poste bi daal bëri na ay jafe-jafe lool, ndax boo seetloo dañoo amul ku ñu jàpp, ndax ci sunu recette yi ñuy liggéeyee ci la ñuy fay sunu personnel, ci la ñuy renouveler sunu stock médicament. Xam nga loolu dafa metti, lu jafeñ la.
Moom ICP bi di dikkaat bu baax a baax ci wopp yi leen di gën a sonal.
Waaw, jamono ji ñu toll nii lu ci ëpp muy syndrome grippal bi, grippe bi, métitu yaram bi, soj bi, xale yi biir yi daw yi, wàcc yi, ak surtout conjonctivite bi mooy wànnent bi, fan yi bëri na lool.
Poste de santé bu Keur Socé bi ëmb lu tolloog 37 ci ay village. Di fàttali commune bu Keur Socé am na lu tolloog 73 ci ay dëkk. Moom sax daal dinay am lu tolloog ñetti poste de santé: Keur Socé, Lamaram ak Dagg Sambu.
Waaw Elimane.
La ilaha illallah.
Waaw Ba tey rek dañuy desandi ci élément boobu bi yoon nag ki nga xamante ne bi moom mooy chef de village bu Keur Socé, moom sax mu ngi addu ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy am ci wàllum faj ak faju. Dañuy teewlu élément bu chef de village bu Keur Socé di wuyoo ci turu El Hadji Bourama Ndiaye ci micro.
Poste santé Kër Socé day biñ ko fi sampee mu ngi yàgg si avant indépendance la fi poste santé bi saxu. Waaw, biñ fi nekkee dafi liggéey ak Sanu Guèye ak Mourad Guèye. Biñ ko defee ñooñu ñoo fi doon liggéey. Ndiaga Mbengue nag yàgg na fi ak Kaolack dëkk. Biñ fi jógee am na beneen infirmier bu fi ñëw yàggu fi. Gannaaw gi ku ñuy wax docteur Manga nekk fi. Bi fi Manga jógee moom itamit ku ñuy wax Guèye nekk fi, moo nekk fi nekk nii poste santé Ndiaffate. Gannaaw Guèye Badji nekk fi. Bi fi Badji jógee la fi umu mii ñëw. Ñun umu li ñu suñuy problème docteur bu jigéen la, docteur bu góor buñ ko amoon mu baax, waaye umu wax dëgg Yàlla mu ngi def liggéeyam. Fan yii nag am na ay góor yu fi nekk de liggéey, moom dem naa fa ndax hôpital dispensaire moom docteur bu jigéen baax na fa lool, waaye bu góor it baax na fa. Loolu wax dëgg Yàlla doxoon na suñ jàmbat, waaye am na fi ne am na ay góor yu fi ne. Umu nag mu ngi fi yàgg si moom itam, jigéen ju baax la, ku yaru la. Moustiquaire yi daan nañ ko fi joxe gratuitement. Gannaaw gi daan nañ fi joxe yu moustiquaire yu neex njëkk ay 100 dong, waaye fi mu ne nii xaw na jafe te fi mu ne nii yooyu bëri nañ lool, yooyu bëri nañ encore. Li nga xam ne moom la jàkkanto ak mairie, ndimbal li ci mairie war a def loxoom melu noona. Léeg-léeg ñu soxla ay garab day xaw a jafe parce que ñoom ñu ngi jëlee garab district Ndofane. Léeg-léeg garab yi manqué lool ndax xale bi jaay nekk ci pharmacie ba di jaay suñu rakk la moo fi ne, waaye léeg-léeg garab ñu bindal la ordonnance nga dem ci pharmacie ba doo am, nga soog a ñëw ci pharmacie bi, te pharmacie boobu moo gën a arrangé nit ñi. Waaw, baax poste de santé dafa baax ndax poste de santé yi suñ gannaaw ñu si bëri ngi nii fii la ñuy fajoo si baax na. Ñun kañ li ma la wax rek, niñ amee docteur bu jigéen buñ ko amee bu góor mu baax, waaye fi ne sax docteur bu góor a ngi fi ndax docteur bu góor wax dëgg Yàlla baax na ci dispensaire hôpital, ndax dispensaire bi wax dëgg Yàlla baax na pour fii parce que fii yëpp moo fi njëkk a am. Gannaaw gi bi fii di amat laamaram moo mujj tegoo, waaye fii yëpp moom donc fii rek fi nekkoon na.
Mu ngi noonu Ndiawar Diop, ki doon addu léegi mooy El Hadji Bourama Ndiaye di chef de village bu Kër Socé, doon addu rek ci li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund foofu noonu ci rek ci poste de santé bu Kër Socé. Mu nekk poste de santé boo xamante ne bu yàgg la, comme ni mu ko waxee rek, ñu ngi ko samp foofu noonu avant l'indépendance, kon loolu yàgg na. Waaye nag fu mu toll ni tembe rek dañoo am ay jafe-jafe li nga xamante ne moom mooy équipement, waaye tam personnel. Ña fa ne ay stagiaire lañ, ña dig mairie bi nangu leen am embauché. Bu ñu sukkandikoo ci nga xamante ne mooy ICP bi di Umu Xayri baax, nee na ay stagiaire rek ñoo fa ne, nanguñ leen embauché. Ay ñi fa nekkoon léegi màggeen nañ, ñu nga fa ba léegi mënatuñu, mais ba léegi rek indiwuñ ñeneen. Loolu tamit ay jafe-jafe la yoo xamante ñu ngi koy dund foofu noonu. Buñ jógee ci loolu Ndiawar Diop, ci wàllum wér-gu-yaram dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy wàllu dund gi. Xam nga ne fu mu toll ni tembe fii ci Sénégal dund gi jafe na lool, rawatina fii ci dëkk Mbossé Kumba Jigéen di Kaolack. Fu mu toll ni tembe ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi am nañu jafe-jafe lool bu ñu demee ci marché ba, ndaxte lu ñuy yóbbu boo demee buñ fa demee du leen mën a satisfaire. Loolu nag dañ cee dalal ki nga xamante ne moom mooy Ramata Ñaan di kenn ci dëkk fii nii si Jaleen bu Kaolack, ñu dugal ko moom it mu addu ci. Ramata, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Elimane Ka, fay naa.
Ayca, ñu ñëw rek ci li nga xamante ne mooy jafe-jafe dund bi fii nii ci Sénégal, rawatina fii nii ci Kaolack. Naka ngeen di dundee seeraay bi?
Ah, loolu moom sëñ Elimane, lu la waaye wax ci loolu rek foo ko nattu rek weesu na. Ndax dëkk bi métti na métti boo xam ne wax dëgg Yàlla fu mu ne daal borom kër yi sonn nañ, jigéen ñi sonn nañ, borom kër yi sonn, jigéen ñi sonn, ñëpp sonn. Ci yoonu marché bi, facture courant yi, facture ndox yi, xoolaal muy métti, ñëpp a feebar. Feebaru xol lañ amee boo xam ne hôpital mënu koo faj, benn doomu aadama mënu koo faj, kenn rek moo ko mën a faj, moo ko mën a dindi, moo yore garabam, muy président de la République Sénégal, kenn mënu koo faj.
Naka la koy fajee?
Faj bi mooy lan? Na génn wax ak population bi. Bi ñu waxee ñu ne taxi yi ñoo seer, taxi yi ñoo seer, gouvernement bi, gouvernement bi, gouvernement bi, te gouvernement bi nanguwul antu wax lenn loo xam ne dafa jaadu nga ne lii lii moo tax li yokku, lii lii moo tax fii lañ ko teg, wala lii wala lii. Ñun baadoole ñi xam, ndax ñun baadoole wax dëgg Yàlla sonn nañ, sonn nañ lool. Te Sénégal boo xoolee fii Sénégal léegi ñuy liggéey ci gouvernement dañ leen di compter, ñu fi nekk yëpp góorgóorlu la, diggante ay tailleur ñoo fi nekk, ay maçon, ay xëy dem marché jaay di góorgóorlu, yore sa kër, yore sa lépp, ñun rek ñoo fi nekk, keneen newu fi. Bu nekkee ñoo ngi toog léegi, ñu ngi toog, yëpp dafa cher, dara yombul, ah, lépp a cher, amul dara loo xam ne rek yomb na. Ah, ñu bugg a boole benn, yaa yore ay njaboot nga bàyyi leen ci kër gi, boo xëyee di nga joxe ndékki, di nga joxe añ, di nga joxe reer. Ku nekk xam ne Sénégal trois repas moo fi am, añ, reer, ndékki. Te bu nekkee dañuy góorgóorlu, te góorgóorlu bi demeewul noonu, ah, ñuy liggéey ci nguur gi bëriwul. Ah, wax dëgg Yàlla sonn nañ lool, dañoo sonn fu sonn yem, wax dëgg Yàlla sonn nañ, feebar nañ, am nañu feebaru xol te kenn mënuñu koo fajal. Mooy li ma la wax rek, borom réew mi rek moo ñu mun a fajal liñ nekkee.
Fajal bi mooy lan? Na génn wax ak ñun, nit ñi xam fa lañ teg suñu tànk. Ndax bi ñu waxee ñu ne taxi ñoo seer, dañ ko yokk. Biñ jógee tamit, ñi nga xam ne ñooy commerçant yi ñoo koy indi, ñoom tamit bi ñëwee lax ci jaan. Bi ñu waxee ñu gouvernement moo yokk, te gouvernement nanguwul ant ci loolu, waxul ci lenn. Kon ñoom li ñu wax loolooy dëgg. Loolu lañ mën a wax, mënuñu wax leneen.
Yàlla.
Ndax bu nekkee ñoom nañ ñoo leen jaayee kilo ceeb 75 wala jur, dégg ñu yëkkati kilo ceeb du ko yëkkati, du ko yokk yokk boo xam ne jaaduwul, jaarul yoon. Ñoom ci boppam ñoo war a génn. Contrôle économique moo amatul ci réew mi. Jeunes yi nekk fi du taxaw Waalo, bi ñu leen jëloon former leen, dugal leen ci, dina am loo xam ne waaye du ko def, nekk lu neex waaye def. Jëmboo bi ñuy wax sax dafa baaxul, santul Yàlla sax dañ ko yokk 10 dërëm léegi lay jar ci Sénégal di.
10 dërëm lay jar.
10 dërëm léegi lay jar di.
Dafa mel ni léegi sax yaa ngi ko
Waaw, kilo suukar tamit 700 francs looloo fi ne. Diwlin léegi mu ngi nekk ñaata? 23 750 lañ wax.
20 litres.
20 litres bi. Litre 1500 moo ne ci réew mi.
Litre ñaata?
1500. Kuy xëy ñu jox dépense 2000 francs wala 2500, ngay kurti kurti, ngay seet loo ci lekk ak loo ci naan. Boo ci naree jënd ceeb, jënd ci diwlin, jënd ci kër yi, ana looy lekk?
Xaw ma de.
Dara.
Ah, ñoo feebar.
Dara.
Xam nga lañ feebar? Xiif ak mar. Dañoo xiif, dañoo mar.
Wallaay wallaay.
Dafa mel ni sax léegi yaa ngi doon addu ne ndawal li sax dafa seer.
Ndawal li muy nekk ci 700. Ndawul nag.
Njawar, yaa ngi dégg?
Ndawalu nag 700.
Waaw, ñu ngi dégg bu baax.
Dégg.
Ñu ngi dégg, ñu ngi jooy.
Ndawalu nag 700. Ndawalu nag 700. Maa ko jënd léegi léegi. Ndawalu xar 800. Boo amee ku la xam sax maslaa ci may la ci 40 dërëm. Loolu moom bu nekkee dépense Sénégal yi moto, góor ñi dañuy góorgóorlu dong. Biñ xëyee yëkkati 2000 jox loolu 3000, jigéen ñey mottali lépp, fu jigéen ñi jëm?
Le
Dafa mel ni rapport bi tamit génn na démb, nee nañ Sénégal am na 6 millions de pauvres. Loolu tamit noo ko jàngate?
Ëpp na loolu, kooku dafa rafetal rek. Mën nañu wax 10 millions sax.
Wallaay wallaay, wax dëgg. La ilaha.
Ay na ko de.
Barke Rasulaay, kooku dafa rafetal rek. Mën nañu wax 10 millions, yegg nañ 10 millions, te mën nañ weesu 10 millions sax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax lu fi nekk ci réew mi kenn mënu koo wax. Lu nekk ci réew mi fii kenn mënu koo wax. Ñun baadoole dañoo sonn, dañoo dee, dañoo lot. Sénégalais boo ko xañee lu nekk mun nga koo ko xañ ba mu des ñaar. Sénégalais boo ko xañee firi domam, nga xañ ko lekk ak naan rek, mooy danga koo dee, danga koo paagaagal rek na dee, ndax ñun loolu lañ xam.
Wallaay wallaay wallaay.
Teraanga Sénégal lekk ak naan la.
Wallahi.
La
Teraanga Sénégal nga bàyyi borom kappi firi. Bu nekkee loolu lépp danga koo jël bu ko nag boole ko, day métti lool.
ilaha.
Moo tax Sénégal fu mu ne dafa feebar, foo laala bi fépp a feebar. Facture ndox yi, facture courant yi. Léegi ñuy toog ñu naan léegi ouverture ñëw. Ouverture bu ñëwee, taximaan yi 30 la woon, léegi 200 la. Tarif bi ñu waxoon tamit, ñoom tam lu leen neex la ñuy def. Jakarta boo jël, boo fayu 300 wala 250 du la yóbbu. Ouverture mu ngi ñëw, fourniture yi dina cher. Ouverture nga bëgg a ubbi sa, bu nekkee ñaar doom, ñetti doom, ñeenti doom nga am. Macha allah, xam nga sénégalais moom macha allah, loolu yàqu, ñëpp ay famille lañ. Fa lañ fi ñu jëm, dañ leen di laaj yéen fi ñu jëm ak fu ngeen ñu bëgg a jëmee.
Njawar Diop, su fekkee am nga ci ay question yooyu addu rek bala ngay laaj ndaw si, balaa ñu lay delloo antenne bi.
Man kay man kay laissez-moi m'émouvoir, man day damaa jommi rek. Bàyyi ma bàyyi la nga doxal rek, aw ma question.
Ah, ay ca mi ngi noonu Ramata Niane, mu ngi noonu.
La ilaha.
Xam naa ne dama lay bàyyi rek nga terminer, ñu delloo Njawar Diop antenne bi parce que am na ñenn ñoo xam ne war nañu addu.
Jërëjëf.
Looy tàggoo?
Waaw, lu may tàggoo lenn rek la. Lu ñu feebar ak lu ñu métti ñun jigéen ñi, marché jën amut, ndugg amut, lujum amut, dara amut. Dañoo bëgg président ci boppam lañ soxla mu génn wax ak ñun. Ñun ñu nekk ci gannaaw président bi soxla wuñ leen, ndax ñoom seen intérêt dong la ñuy wax. Ki nga xam ne moo yor réew mi, moo yilif ñëpp, yilif ñooñu, yilif ñëpp, kooku lañ bëgg mu génn wax ak ñun. Benn 5 minutes na génn rek ne lii lii moo tax ñu xam fi ñuy teg suñ tànk ñun. Wante ñee seen wax waxatuñ ko lu ñu, loolu mooy suñ feebar, te loolu laay terminer Elimane. Waa kay, jërëjëf Elimane.
Ay ca mu ngi noonu, mu nekkoon Ramata Niane dëkk ci Jalañ bu Kaolack, moom itam nekk consommatrice, doon addu rek ci li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe réew mi, waaye tam ci li ñeel li nga xamante ne moom mooy yokkute yi nga xamante ne meeku nañ ko fii nii ci Sénégal. Loolu nag ñu bëri di ko jooy fii. Xam naa ne daal incha allah fekkee suba antu na rek, incha allah danañ fi dalal ki nga xamante ne moom moo représenté waa ASCOSEN di Abdou Badji. Incha allah ni ki suba dig nañ leen ko, danañ ko jéem a am incha allah, moom mu wax rek ci nga
Incha allah, incha allah.
Inshallah.
xamante ne moom mooy consommateur yi, parce que ñoom ñoo leen fi nekkal di waa ASCOSEN, xam nga leen bu baax a baax. Incha allah loolu daal lañ bëgg ñi nga xamante ne ñoom ñooy auditeurs yi. Ndiawar Diop, su fekkee amoo loo ma laaj rek ma daal di la delloo antenne bi rek ngeen doxal.
Jërëjëf Elimane, ñu lay gërëm di la sant, nga nuyul ñu waa Kaolack yëpp.
Waaw, jërëjëf,
Voilà, kooku moo nekkoon kooku moo nekkoon Elimane, incha allah, kooku moo nekkoon Elimane, nekkoon en direct depuis Kaolack, indil ñu
merci beaucoup, jërëjëf, ba suba incha allah.
Ñëwal.
soxna. Waaw.
Waa sànq bi may wax dama am lu ma tëb, voilà, soo ma ko permettre mën naa mën naa ci dugal one second rek, benn minute quoi ah.
Acca acca acca. Demal.
Waaw, parce que xam nga nee nañu président bi day dem démb, maa ngi koy wax, day dem Touba, ñu ne sëriñ bi nee na na ñëpp yiw, bu ko benn nit sonal foofu quoi. Na ñëpp yiw. Léegi nag gars yi génn nañu wax, nee nañu ñoom duñu takk morceau yu xonq, waaye il faut dinañ ko xoqatal. Murid yeey wax de. Nee na dinañ ko xoqatal, won ko carrément ni li mu leen jàppe du dëgg du yoon. Te dafa raam ba ñëw dugg ci ba falu. Kon war na leen toppatoo. Donc nag loolu moom daal loolu laa fàtte woon wax sànq, ma ni waaye naa ko wax ba dee.
Ah, muy dëgg, muy dëgg.
Mais nee nañ duñ takk daal morceau yu xonq, xam nga morceau yu xonq dafa fës.
Moom nee na du gis lu xonq sax.
Mais nee nañ incha Allah dinañ ko won daal ni ko li nax nga ñu, wax nga ñu lu dul dëgg daal, voilà.
Moo
Ci rafetal quoi.
Waaw, moom nee na du gis lu xonq.
Ah, moom moo yey bañ a gis xonq ba kankurang jàpp ko.
Ablaye Wade moom dafa silwise woon, léegi mu ne bu ngeen takk seen lu xonq ma xam ne ñii dañoo mer. Waaye moom nee na du gis lu xonq.
Waaw, kooku classe la, waaye moo ñu rey.
Léegi nag soo dul Soo dul gis lu xonq, gars yi dañ lay yuuxu.
Moo ñu rey de. Ah, mbate jinne.
Te xam nga ndigal du waxu Yàlla. Waxu Yàlla ci Coran bi la génn. Lii ngeen di def, sëriñ bi daa baax te gan da nga koy teral, dëgg la de.
Dëgg la.
Waaye comme ni ma la ko waxee démb, dama ne sëñ bi ma du manqué ndox, sëñ bi du xiif, sëñ bi.
Déedéet.
Gis nga fan yële ñu génn, ñu baal ma de, man am murit laa, am murit laa de, mais question yi nga xamante ne ñu nag ay saay-saay ñoo ko séq, dañuy bàyyi ñu dox ko ak ñoom nag.
Déedéet.
Gis nga fan yële passé, weer yi la ñu génn, police bi dafa juum jàpp sëtu xalif bi. Murit yëpp génn, ku ci nekk di mer, doo sëtu sëriñ bi la ñu jàpp. Waa mais doomu baadoolo yi ak yi ñuy jàpp bis bu nekk di leen toroxal ci réew mi, te élément saay-saay yi ñoo koy def sax su nekk. Waa ñeneen ñi, sëñ bi mën na gën sunuy baay, ay doomam gën sunuy doom, mën na ne ndax xëy na yar yi du nu benn ak ñoom, école yi ñu leen di jaaral ak daara yi, yaa ngi dégg.
Doy na waar.
Waaye am na tamit ay nit ñu baax ñu ne ci réew mi, ñu leen di toroxal bis bu ne, ay ilimaan ñu leen di jiiñ ay terroriste, di leen tëj ci kaso bi.
Wallaay.
Wallaay, bis bu nekk ñu def ko, te ay nitu Yàlla lañu. Nitu Yàlla dëkkul ci benn kër kese. Sénégal ay nit ñu baax ñoo fi mos a ne.
Te nga imam Ndaw.
Coin boo dem am na nit ñu baax. Léegi nag bu amee ñenn ñoo xamante ne dañuy profité ci benn côté, benn position bu ñu féete, dégg nga, di dil ak yenn politiciens yi, bu ñu ñëwee di rendre compte sëriñ bi, di ko wax leneen loo xamante ne moo tax muy wax lenn li ñu bëgg ñu cee tënk ba saay-saay sii di jaar suñu kaw ak seeni doom yi duñu fi fajoo, seen doom yi jàngeewuñu fi, ñooñu gën a placé fii ci Amérique. Ñun oto yi ñuy dawal duñ ko dawal.
Ganima.
Munoon naa la fi limal ay tur, Yàlla xam na ko, ñoo xam ne dama leen a xam. Des fois sax damay rus parce que vraiment ay boy yu yaru lañu, ndeysaan.
Ah, yar wuñu kay, bu ñu yar woon duñ jël alal.
Non, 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 soxna Rama, à part billahi, je te le jure, je pouvais te donner des noms ñuy ñëw sama kër gii wala may dem seen bos wala ñu xamante, te seeni doom yi, seen baay yi ay kilifa lañu fu mu toll nii. Mais boo yu yaru, boo yu yaru, da ngay dem ba nga ne xam ne nga ne ñii sax seen yoon new ci quoi, dañuy maanaam xëy na on ne sait pas quoi, mais mënoo leen blâmer ci loolu seen bàyyi li ñuy def.
Ah, dinañ yaru, am nañ lépp kay.
Xamuñu dara.
Am lépp kay yaru.
Dégg nga, léegi nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, xoolal ndaw si léegi li muy wax rek, xoolal pauvreté bi, ndeysaan, nit ñi ni ñu sonnee, amuñu lu ñu lekk. Waa léegi kon na nit ñi jug léegi ñu dem ci sëriñ bi mu ñuy jox dépense.
Moo gën de.
Ah non, man damay wax loo xam ne loolu laa xalaat de, ab nit laa, du ma yonent, du ma malaaka. Dama ne kon nañu jug ñun ñëpp léegi ñu ànd def mbooloo, bu ñu demee du ñu joxe addiya, dañuy ñaan sëñ bi dépense, ñaan fay sunu courant, ñaan fay sunu ndox, ñaan fay sunu électricité, ñaan mu dimbali ñu sunu doom yi lu ñuy sol bu école ubbee wala yu demee noonu. Nanu ko def. Ah, comme que ñun bu ñu meree kay président yi ñuy fen, ñoom dañuy dem foofu di yori lex, di jaay yaru yarulu, te li ñuy def ci biti ak lu nu nuy wax du wuute na. Bu ñu demee ba bëgg leen fee, bëgg leen a faagaagal wala jekku leen, ñu ne ñu toog leen ñu toog. Mais kon nañu dem ci ñoom wala ñoom ñu jël nguur boog doon suñu président, soppi suñu situation.
Ah, ñoom di def dafa mën a joxe nag de. Day joxe de.
Gis nga Gis nga ñoo ma ne mën a joxe bi, mën a joxe bi, joxuñu ñëpp, nañu jox ñëpp, bu ko defee ñëpp noppi. Fala mbir mi nekk kat.
Ndax xam nga dama lay nettali, dama am sama benn xarit bu baax ndeysaan bu nekk Amérique, Yàlla may ko teraanga, mu dem Sénégal.
Ndeysaan.
Mu woo ma démb, xam naa mu ngi may dégg ndeysaan.
Jom na de.
Mu woo ma démb ne ma: "Mais Njawar, mais Njawar, lu tax sénégalais mun a fen?"
Waaw.
Ma ne ko: "Waa, mais lu xew?
Ndeysaan.
Man maa ngi yaakaar lu nekk la." Mu ne ma: "Man li ma nekk Amérique yëpp, ku jógee Sénégal, ma ne la naka Sénégal, wow, Sénégal neex na de, Sénégal neex na de." Ma ne ko: "Ah." Mu ne leen: "Ah." Ñu ne ko: "Wuu, Sénégal neex na." Nee na mu dem Sénégal, moom complaindre pour moom, ndax moom Yàlla dimbali na ko, wax dëgg Yàlla am na wërsëg.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Mais nee na ma boo xëyee, nee na ma bu yeewoo, bu duggee ci koñ bi nga xam ne fa la cosaanoo, mu gis grand yoo xam ne daf leen a faawoon, ñu mën a toilettu, am teraanga, di dawal ay oto yu rafet.
Teena de.
Mais nee na boo leen gisee da ngay gis malheur seen kanam yi ñëpp, maanaam dañoo mel ni ñu feebar. Damay bañ a tudd turam, sama xarit la, sama sëriñ la, waa ju baax.
Ndeysaan.
Mu ne ma day dafa dem moom ba léegi dafa inconfortable toog Sénégal, fu mu toll ni ñibbi si rek la bëgg a def. Mu ne ma nit ñi, mu ne ma mu daal di dajeek benn waay boo xamante ne kooku danaan jaabante Sénégal lu bari. Mu ne ko: Mais yow lu tax nga mën a fen?" Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Yow xam yow yàgg nga maa fen de." Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Yaa ne saa yi ma la laaj nga ne ma Sénégal neex na." Songu waa ji ba ko indil ay histoire quoi.
Waa ji mujj na léegi ba ñu dóor ko de.
Ma ne ko: "Sëriñ bi." Mu ne ah. Ma ne ko: "Tafal say nopp." Ma ne ko: "Gis nga ñu bari ñu lay wax ne Sénégal neex na." Mu ne ah. Ma ne ko: "Mooy saay-saay si ñi nga xam ne bu ñu demee Sénégal mosuñu woon ñemee xool jigéen.
Wallaay.
Jigéen yomb ci ñoom lool, ñuy foowee jigéen ñi, di dugg ci fu leen ñu dugg fa. Li leen manqué woon lépp Sénégal fu mu toll nii mën nañ ko def parce que dañoo tane ñooñu.
Waaw. Wallahi ndeysaan.
Gel yi ñuy foowee rek moo tax ñu lay wax Sénégal neex na. Am na ci ñoo xamante ne gel yi ñu takk tey biir Sénégal, jigéen ñi ñuy sëyal, ba ñu nekkee Sénégal ñemewuñ leen woon xool.
Sénégal. Mukk ci àddina. Mukk.
Waaw, ñemewuñ leen woon xool, waaye nag bu ñu demee ñëw nag ñeme leen, takk leen.
Waaw. Dañuy am seen faiblesse.
Waaw, parce que ñoo leen ëpp wërsëg. Ma ne ko ñooñu ñooy dem, bu ñu demee dugg ci town bi, man xamatuma sax léegi yan club moo nekk Sénégal ah.
Waaw. Ah, waa kan ak kan.
Dugg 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 ci yooyu yëpp, raatale ko, naan venant bi, venant bi, ñuy pasar pasare xaalis bi.
Ci Waaw, venant.
Bu ko defee ñoom xale boo xam ne mosuñu koo xeñ ci ñeex, moom la ñuy foowee. Bu ko defee bu ñu ñëwee ne la: "Wuu, Sénégal neex na." Ma ne ko lool rek a fi nekk. Mais ku jëloon say alal, boo demee fekk sa mbokk yu ndóol nga dimbali leen, doo wax ne Sénégal neex na.
Déedéet, déedéet. Noonu gën sax dimbali say
Maa la wax lii, ku am leneen beneen version na ma wax. Man lii laa gëm te moom laa xam, ndax ñi ma ko séqal di wax ak ñoom, li ñu may nettali ci li ñuy def Sénégal moo tax ma xam ne loolu moo tax ñu ne Sénégal neex na.
Waaw, mooy nooskat yi rek, am na ci ñoo xam ne par contre duñ ko def, am na ñoo xam ne ñoom dañuy dem rek.
Wala nga wala nga ñëw di seefe sa famille, ñi la seefe woon yëpp nga seefe leen, di leen yónni ñuy daw ak a ñëw, loo bëgg ñu def la ko, doo dox ci naaj bu tàng, di luye sa oto bu rafet, di taxawaalu foo dem ñu fonk la, sukkal la, raamal la, moo nga ne Sénégal neex na, nga nekk un petit bourg.
Ak waaw. Wallaay. Loolu ma jaaxal.
Loolu rek la. Loolu la la gars yi di wax Sénégal neex na.
Waxal ndànk day nelaw nangam nangam mu mel ni prési cey.
Mais boo yeewu woon xool ñi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi, ni ñuy màggetee ndax manqué lekk, ndax ñàkk set, ñii Apollo, dégg nga, ñii nekk di tux cigarette, ñii dem ba nga xam ne dañuy mujj sax di tux yamba wala di naan sàngara ngir fàtte les problèmes du jour.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Boo amoon pitié ci ñooñu doo ñëw ne Sénégal neex na. Waaw, ku ci nekk am nga sa problème. Bu am na ñoo xam ne bu ñu xëyee suba ba ngoon dañuy teg ay dil, dañoo dem ba sàcc dagan ci ñoom, ndax di yenn pauvreté yi sàcc day dem ba dagan ci yow.
Ah, du loolu laa la ubbee.
Doo am loo lekk, sa doom yi feebar, te loolu yëpp mu ngi Sénégal.
Nooy def.
Ah, te ñooñu nag ay sénégalais lañu. Waay, ma ne kenn tànnul di doomu buur, kenn tànnul di doomu yonent, Yàllaa koy tànn de.
Moo koy tànn de.
Léegi nag nañu sóoraale ñi nga xamante ne amuñu sens doon doomi buur wala doomu sëriñ bu mag wala sëtu sëriñ bu mag wala sëtu doomu soxna bu mag. Dañuy xalaat ñooñu. Ah, doo nekk fenn position bi mu neex rek parce que da nga am sens, Yàlla tànn na nga bokk foofu. Léegi ñeneen ñi ñoom lu leen dal baax na, nañu ko moytuwaay. On est tous des Sénégalais. Billahi, Yàlla mooy fale, waaye bu la falee xala am na lu am na mission bu mu la jox.
Bu la kenn distraire.
Mhm.
Nañu wàññi complexe bi. Complexe bi nag du ay ci tubaab kese, même ci réew ma. Nañu wàññi complexe bi waay.
Complexe bi day du fa jóg nag, loolu mooy sikk si complexe bi moom mënu faa jóg.
Xam nga réew mi fu mu toll nii, gis nga tey sax nuyoowuma, ndax li nga dugg léegi nii moo tax sax nuyoowuma. Maa ngi jéggalu ñëpp.
Yaa tàng rek.
Di nuyu mbokku auditeurs yi.
Walla
Waaw, parce que dafa am yenn porte parole yi nekk ci yoon yi. Je ne veux pas personnaliser le débat, mais dafa am ay porte parole yoo xam ne dañoo nekk ci yoon yi di politiqueal président bi, ñoo ko fa nekkal.
Waaw.
Am na lu ma ci xam lu bari. Voilà, ay porte parole yoo xam ne dañuy politique ci suuf. Bu fekkee ne dañuy politique, nañu dem politique ji, nañu summi lu ñu yore dem politique yi. Doo jël sa position bi nga xamante ne Yàlla moo ko def par des circonstances divines, nga bëgg koo jël di maajloo Sénégalais yi, doon ay milliardaires yoo xamante ne ñaquloo ko, xam nga ko. Léegi nag ñeneen ñi ci des ñëpp léegi nag dañuy raam. Nanu nuy jox dépense nag, bu ñu teree kaas, nanu nu jox ay dépense, waaye nañu jox suñu gars yi dépense. Ñi amul fu ñu jëm, nañu leen jox dépense. Wala gars yi di jug léegi, comme que ñoo mënuñu wax, nañu dem rang seen kër yi, ñu jox leen ay dépense. Ah, def naa loolu sax, gis nga nag ca la ñu jëm nag, ca la ñu jëm, parce que mbir mi bu tafee nii, bu gënee continuer metti nii, personne n'est en sécurité. Gars yi, bu ngeen xamoon li ci pauvreté, personne n'est en sécurité.
Wallahi. Kenn takkatul or, kenn ñemetul takk or génn ci wala nga yor téléphone bu baax.
Yàlla xam na ko. Waaw, kenn nekkatul ci sécurité nag. Te bu fekkee ay éléments de police yu sew yi ngeen di gis, ñun réew mi déjà dañu am ay problème ak corruption. Sooy dawal sa oto amuloo permis, policier boo tajal jox ko 1000 wala 5000, 10 000, ñu xàllal la yoon wi nga dem. Accident yi koy yi fi xew yëpp yooyu la.
Jeex.
Ah, ay borom cak-cak yuy dawal, ay borom jakarta boo yoo xamante ne amuñu sax notion circulation naka lay demee, ñuy rey nit ñi ci tali bi, di gaañ nit ñi ci tali bi, di handicapel nit ñi ci tali bi, te du mujj fenn. Yooyu boo ci boolee ñàkk gu metti gii nit ñi di doxee ci réew yi, boo demee ci àll bi ñëpp a nga wànnent.
Wallahi moo fa xew de, dégg na àppulu.
Amuñu ndox. Te maa ngi la ko doon wax bërki dem, ma ne la sénégalais boo ko joxee mu lekk bu suur ak ndox mu sell,
Nga xool.
amatula ak yow problème.
Wallahi amatul ak yow problème.
Waaw, ñun ñu am ay ndox fu ne, mënuñu koo exploiter.
Jamais.
Ah, mënuñu sax garantir nit ñi ndox bu baax, te ay milliards la ñuy sàcc. Bu ñu jëloon loolu noonu investir ko ci ay place yoo xam ne ndox mi day couler, sénégalais sax mën naa bañ a fay ndox, ndax fépp ndox la. Am nañu lac de Guiers, ay barrage la ñu defar, am nañu ay teen. Normalement waruñu woon ñàkk ndox. Abdou Diouf Sénégal bi yëpp bëttoon na ko fi ay forage. Nañu continuer loolu, nit ñi am ndox. Mais wànnent bi ngay dégg nii barki démb, xam nga lan moo ko waral? Salte. Gis nga soxna Rama.
Ah, bien sûr, bien sûr, bien sûr, loolu la di.
Soxna Rama, nit ñi dañuy dugg ci toilette ba pare du ñu am ndox bu ñu laaboo.
Ah.
Léegi nag ku laabul dina raxasu. Nañu waxante dëgg rek.
Déedéet, déedéet, te mu tàmm
Te sénégalais fi dàq jab, sénégalais fi dàq jab loxo. Ku la ci nuyu fu mu toll nii nga def ko nuyu américain, dóor loxo wala dóor mbagg, da lay mere, day defe ne da nga koo seexlu quoi.
Yee. Ah, kon dañu yàgg a mer de avec le corona rek ba nit ñi bàyyi nañu nuyu sàkkatu maak leneen.
Ah, Nit ku dugg ci toilette amul lu mu laaboo, naka lay raxasoo? Nan man loolu laay laaj. Muy defe ne hand sanitizer moo lay setal. Nañu fexe nit ñi am ndox waay, nañu fexe nit ñi am ndox, nañu dimbali sunu
Pourtant nag ñoom am nañu ndox de, ñoom ñi ñu jiite noonu am nañu ndox de.
na nañu ñoom bu ñu ñàkkee ndox sax, sapeur pompier indil leen ay ndox ci koñ bi.
Man looloo ma jaaxal.
Ñoom du ñu manqué ndox.
Waaw.
Saa ñu manqué ba mu nar a catastrophe, benn kilifa woote, xam nga ñoom seen biir dañuy dimbalante, ñu yónnee leen ay château d'eau, ñu root seeni kii ba pare, root seeni lépp.
Waaw.
Waaye nag baadoolo yi ñu bàyyi leen. Moo tax jeune député yi, ku ci xoolal, ku ci da ngay gis benn baadoola boo xam ne Yàlla da koy dimbali. Xam nga dañuy nettali ñoom Sidy Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, daan nettali, ñoom dañ daan nettali fi président bi jóge, ni mu meloon, ni mu ñàkkee woon, ay waajuram li ñu doon def.
Waaw.
Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye Yàlla gis nga bu la jëlee ci foofu noonu ba yóbbu la, malheureusement gars yi dañuy fàtte ne foofu la ñu jóge quoi.
Léegi dañuy commencé tubaab tubaab lu.
Waaw.
Te gars yi ci rajo yi lañ la daan woo, internet yii nii, kañ nga may jël? Maa ngi bitim réew, est-ce que dañ ñu nga leen di invité sa rajo yi? Dañuy dem ba fàtte ni xoola boo leen di woo sax ba am par chance nga jot leen, nangootuñu làkk olof quoi, ay français lañ lay làkk quoi.
Ñoo ga ñoo doon doy na waar.
Ah, mais c'est extraordinaire ni ñuy métamorphosé wu, fàtte fi nga jóge. Yow boo dëkkee ci ay barak wala ngay luye, ah, wala ngay am ay benn simis ay fu koo seeti mu ne la dugal ci biir salle bi, nga bañ ndax bañu sumi sa dàll yu xasaw yi wala sa kawas yu bët yi.
Camembert daal yu camembert.
Léegi nag ñooñu ñooy ñëw léegi di la jaay. Léegi nag ñoom ñoo gën a tubaabe. Xoolal booy Macron, mais dafa doy waar.
Boy Macron moom.
Nañu defar réew mi. Sénégalais yi bëriwunu. Tey boo demee réew yi nga xam ne ñoo ñu wër yëpp, Afrique francophone, billaay ñoo ñu ëpp population. Ñun Gambie rek la ñu ëppale population ak Guinée Bissau. Dëkk boo ci laal moo ñu ëpp population. Ñun bëriwunu. Chaque année nag ñuy gonfler naan ay 17 millions di gonfler. Sénégalais yi jureewunu noonu. Ñun boo ñuy seet, ñun rek sénégalais yi 10 millions buñ ci matee ci la ñuy yem. Bariwunu. Yeneen dëkk yi ñoo ñëw suñu réew mi di gis ne ñun comme que dañuy nelaw, ñoom ñu jël position yi fu mu toll nii.
Jël na société bi toog.
Waaw, ñoom ñoo ko jël. Gaay bu ñu ñëwee Dakar, ñu ne leen appartement ñaata nga koy loué? Ah, bu seer, bu fekkee 300 000 dafa seer ci sénégalais, mais ñeneen dëkk yi jóge ci dëkk bi gis seen dëkk yi ni mu mel, ñu ne mais sénégalais yi dañuy nelaw, 300 000 ñëw dëkk Sacré Cœur, ñii dëkk biir ville di loué ay appartement 500 000, du dara ci ñoom. Saa ñu xëyee suba lijjanti ko. Liggéey nii bañ rek la ñuy def, di defar xaalis bu weex tàll ci sunu réew mi. Ñun bariwunu. Nanu defar réew mi, nañu recenser sénégalais yi, ñi nga xamante ne dañoo am droit ci réew mi, doon ay sénégalais, nañu leen recenser, nañu fingerprint nit ñi, xam wutal leen ay numéro de social, xam leen, mën leen identifier, ñu jefar leen ay bénéfice. Loolu la Amérique di defan.
Doy na waar.
Boo jaaree ci frontières yi dugg ci réew mi, dinañ la toppatoo. Waaye li nga xamante ne ki fi dëkk juddoo fi, li mu mën a am yow doo ko mën a am. Li may wax nii, ñi dëkk bitim réew ñëpp xam nañu ko. Nañu def loolu, lu ñu ko teree def. Ma jox, bu fekkee ne am na ku nekk ci panel bi bëgg cee yokk dara, ma jox la kàddu gi.
Allo.
Allo, waaw.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw. Njawar.
Waaw.
Yéen a ngi may dégg?
Ñëpp a ngi lay dégg, sëñ bi.
Kii la.
Auriculaire bi dafa bañ.
Ñëpp a ngi lay dégg.
Waaw, maa ngi leen ziar, di leen di kontaan ci yéen. Di leen ñaanal jàmm, soxna Rama.
Waaw, ziar naa la. Waaw, ziar naa.
Tey moom dama lay ziar ndax xam naa tey moom mooy lool.
Sama reer bi nga dégg nga bëgg rek.
Waaw, damay rebondir rek ci fi nga jeexale, Njawar. Ku boo ma xamee sax xam nga ne bu baax man loolu mooy sama politique. Sama politique mooy il faut que ñu identifier tous les Sénégalais, defal leen sa numéro social, ñoom ñu xam Sénégalais yi fan kan ak kan moo fu nekk fa ngay yeewoo ak ku nekk li nga xam ne luñ bu réew mi buñ waree am jox dara Sénégalais, ñu xam kan koy jox ak fam koy jëlee, ndax moo am ci réew yëpp. Réew yëpp gi ci àdduna bi moo fi am. Fii da nga yaakaar ne boo fi juddoo nekk africain sax, boo xamee am na numéro bu ñu lay jox, daan da nga mënoo bokk ak sax ñi nga xam ne ay espagnol naturel la. Loolu moom réew mi, réew yëpp a ko liggéey. Sénégal rek a si des, Afrique sax ñoo si des laa bëgg a wax. Ñoo des ci identifier seen population, wutal population bi yëpp ku nekk numéro social, ñu xool nit ñi ku nekk la ngay liggéey ak ci nga xam ne moom dafa soxla ndimbal, ñu wax leen fan lañ war a jaar, lan lañ war a def ba nga xamee ne lépp loo xam ne bénéfice la di Sénégal, boo xamee ne ci askanam bi la war a dellusiwaat, buñ mënta àgg ci ñoom directement, mu war a mën a àgg ci ñoom directement, ndax ku nekk fii looloo fi xew. Fii nga xam ne communes yi, nga xam ne communes yi, maire yi rek ñoo res loolu. Maire yi dong res na, moo res loolu. Képp ku yeewoo ci dëkkam, képp ku fi yeewoo, boo amee luñ la war a jox ak ndimbal guñ la war a jox ca maire ba, maire ba lay jógee, du xaar sax état. Balaa état ñëw,
Maire bi mi ngi koy lijjanti, ndax parce que identifié nañ askan bi yëpp. Loolu fekk identifié woo doomu aadama yi Sénégal, ku nekk nga xam fu muy yeewoo, kan la, fi la juddoo, fi la màggee, fan la yaroo, nga identifié leen, jox leen ku nekk numéro sécurité sociale comme ni nga dañuy sonn rek. Réew ma day jaar koy ndax xola ku leen neex lañ dimbali, nu leen neex lañ koy defee, doo xam fu xaalis bi dugg, doo xam fu mu ko mën a contrôler ëllëg. Ndax ñoom ñëpp ni naxee nit ñi mooy dañuy jékki-jékki def ay facture yu dooy facturé, doo koy xam foo koy. Yooyu moo tax Sénégal du dem. Il faut que ñuy identifier Sénégalais yi, xam ku nekk foo yeewoo. Man daal loolu tey semaine bi, journée bi, si loolu laa siy dugal. Nan jéem a def maire yi, nan ko commencé ci maire yi, maire yi ñuy waaj a jëm élection, maire yi ñuy jëm, na maire yi am fulla, am fayda. Ku nekk gox ba nga dëkk nga xam ne fa yeewoo, identifier leen. Bu ko defee après ñu soog a xam li ngay wax. Sénégal matuñu kenn.
Waaw, dafa mel ni sunu mbokk moomu dafa am problème connexion. Léegi bu fekkee amul keneen ku ci yokk dara, ma teg benn élément ñu déglu ko, interpréter ko, doog a tàqali ko. Sunu mbokk moomu Omar Diallo Diop, ndeysaan, moo ñu defal waxtaan, soxna Rama, ci néegu sëy yi.
Acca bismillah.
Waxtaan wu am solo. Ñu tëj micro yi déglu ko. Ëpp na 10 minutes, mais ñu teg tëj micro yi déglu ko rek. Lu am solo lay wax. Bismillahi rahmaani rahim.
Auzu billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki auditeur Sunu Kër FM di émettre ci Los Angeles, Californie, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di baal ñëpp àq, di ñaan sunu borom Yàlla nu Yàlla boole baal. Ñi fas yéene dellusiwaat ak yéen ci waxtaan yi ñu leen baaxoo defal ci seen émission, seen waxtaan bi tudd Gindi. Ki leen ko baaxoo defal di seen xarit, seen soppe Omar Diallo Diop. Ñu dellusiwaat tey jii ci beneen thème, di ñaan sunu borom Yàlla boole nu defal dégg ak topp. Ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp, siyaari ñëpp, ñaanal rajo bi Yàlla jëmale ko kanam, di siyaari auditeur ak auditrices yëpp, bàyyiwuñu kenn. Fas yéene ñëwaat ak yéen ci beneen waxtaan bu boo xam ni moom itam actualité la, ndax dafa bari lool ci àddina bi, góor ñoo xam ni Yàlla dafa dogal ñu dem ba mat a denc, jël jigéen def ko muy seen soxna, ñu ànd war a fonder famille. Ñu dem ba ci biir nga gis ni góor gii bi muy labat kii di ko toppatoo, mbëggeelam jàppoon na ko ba mu nëbb ko jikkoom. Ndax bokk na ci nëbb jikko mooy takk nit dem ak moom diir bu gàtt, commencé di ñaaw ci moom njort, ñaaw ci moom njort, mu jural la fiiraange goo xam ni danga bëgg di ko contrôler, di ko surveiller, di ko luñutu, di gëstu mbiram, dootoo ko wóolu. Te loolu xam ngeen ni lu bare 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 la ci woy dencante yi ci jamono bii nu ne, te dara jaru ko. Ndax góor ci diggam ak soxnaam, lislaam may na ko mu fiir, waaye bu fiir gi ëpp, bu mu doon itam nekk ak jigéen rek boyangal ko, doo ko contrôler, doo ko surveiller, lu ko neex def, fu ko neex dem. Loolu lislaam santu ko kenn, lislaam tere na ko sax au lieu de mu di ko sant kenn. Waaye fiir goo xam ne gii day jéggi dayo, lislaam santu ko kenn. Da nga ko war a teg ci nite, Teg ko ci njortu lu rafet, teg ko ci kóolute ba mu équilibré, du ëpp lool waaye du yées itam nag, ndax jigéen ku ko yor di nga ko surveiller, di nga ko contrôler, di nga ko bàyyi xel. Waaye fu mu dugg war naa koo xam, ku mu waxal war naa koo xam, ku mu àndal ma jàpp ni bona tax nuy ànd. Góor gu wax ak moom ma defee ni dafa am lu ñu séq. Ku ko woo téléphone sama fit duutul dal, sama xel duutul dal ci moom. Loolu sonal sa bopp la, wax dëgg Yàlla, yóbbe sa bopp ay xalaat la, yóbbe sa bopp ay stress sa bopp la. Te nag mën naa ñàkk, mën naa ñàkk, ndax bu la loolu xasee dal ci sa diggante ki la Yàlla booleel nga di ko denc, am na yeneen xeeti bàkkaar yoo xam ne yii dana ci wàlli si dolli ci bàkkaar boobu nga xam ni mooy sa fiir gu ëpp gi, sa ñaaw njort gi. Te Yàlla waxoon na ci Alxuraan na ngeen moytu li ëpp ci njort yi, ndax li ëpp ci njort yi bàkkaar la. Njort dañ koy rafetal, wóolu ki la Yàlla booleel, am ci moom confiance, di diisoog moom, di waxtaan ak moom. Allahuma ba ngay gis ak sa bët nag loo xam ne xam nga ni lii moom ku ko mën a gis mbaa nga dégg ko tam di nga xam ne du lu jaadu. Bu boobaa sax nga mën a feeñal nag ni ak fiir. Waaye yow loolu lépp amul, waaye yow daal yaa wóor, yaa yor sa jikko ju ñaaw, wóoluwoo ki la Yàlla booleel, boole ko njort yu ñaaw yi ngay njort ci moom, te loolu di bàkkaar, di ko luññutu, te luññutu di bàkkaar. Maanaam luññutu mooy espionné, di gëstu mbiram, di ko espionné, di luññutu ay mbiram, di luññutu ay secret, di contrôler ay saagam, di vérifier ay téléphone am, di ko yoxoosu ci palaasu liggéeyukaayam wala liggéeyul mi ngi ci kër gi sax, mais léeg-léeg nga dem ba yàgg nga jékki-jékki bett si ko ci kër gi, xool ba xam lu mu fi nekke. Mais yooyu xeetu coono, góor gu mu dal war nga retiré wu, dellu ginnaaw, seetaat sa bopp, xam ni jigéen du pour yore ko noonu, jigéen du pour nekk ak moom mu di la yóbbe fitna, di la yóbbe coono, di la yóbbe xel mu dul dal, di la yóbbe xalaat ay stress, di la yóbbe sa fit du dal. Loolu jigéen ju la Yàlla booleel nga war a mën a moytu loolu sa diggante ak moom. Li ma wax loolu dafa fiir gu ëpp googu dafa doy bàkkaar ci luññutu bi nga koy luññutu. Alxuraan da koo tere, dafa tere luññutu, mooy espionné. Yàlla Alxuraan da koo tere, Alxuraan da koo tere. Te itam di nga dem ba di ko jëw sa xaritu benn bakkan, ngay toog naan ko femme bii daal nangam nangam, weer sa jabar, di ko wax loo xam ne bii ginnaawam doo bëgg mu dégg ko, te loolu mooy jëw. Li nga xam ne bii boo ko waxee ginnaaw nit ki bu ko déggee mu naqare ko, loolu mooy jëw. Xam nga jëw du rek maanaam bu teewoon it ma wax ko. Nit mën nga koo jëw ba pare ñu wax la nga ni bu teewoon ma wax ko, mu teew nga takk saw fit wax ko ko, loolu du tee mu doon jëw. Comme li nga ko wax ginnaawam bu ko déggee mu naqare ko, du ko neex rek, jëw la. Soit ci jëmmam ji nga ko wax, soit ci colom nga ko wax, soit ci matériel am nga ko wax, soit ci lu mu mën a doon lu mu moom ca nga ko wax, aw fasam, ab otoom, këram, lu mu mën a doon nga tudd ci wax loo xam ne lii bu ko déggoon du ko neex rek, jëw nga ko. Léegi nag fiir gu ëpp googu dina yóbbe nit njort yu ñaaw te muy bàkkaar, dina yóbbe nit luññutu mooy espionné nit te bàkkaar la, dina yóbbe nit nga di ko jëw, doo ko tey, boo koy jëw, booy toog ak nit di ko tudd di wax ñaaw njort googu, ñaaw njort ci moom wala nangam, doo ko tey, loolu doon bàkkaar. Te jëw doon loo xam ne bii moo yées lépp lu mu mën a doon, parce que fi ni ko Yàlla indee ci Alxuraan, ndax kenn ci yéen bëgg na sa mbokk mu faatu nga tiim ko di ko lekk, sa mbokk mu faatu nga tiim ko di ko lekk, loolu la Yàlla yemale ak jëw. Lunjitu musiba la, espionnage la, ba Yàlla dafa araam. Ñaaw njortu ci nit dafa araam, loolu lépp dafa araam. Même bu fekkee ni bii sax sa jabar dafa am ñoo xam ne bii dañoo bëgg sa digganteeg moom yàqu, soit muy ay góor wala ay jigéen, Di la wax ci moom loo xam ne bii, wala ci téléphone, wala ñu di la envoyé ay message yoo xam ne bii, maanaam di la wax ci moom loo xam ne bii day tax sa xel du dal ci moom, ngay ñaaw njort ci moom. Yooyu yëpp lu araam la, ndax Yàlla waxoon na ni bu leen xibaar dikkalatee jóge ci kàccoor, na ngeen ko laabu, na ngeen ko laablu ba muy lu wér, bala ngeen a jël benn bala ngeen a def benn réaction, na ngeen ko laablu. Waaw, loolu Alxuraan indil nañu ko. Bu ko defee doo dégg mbir rek ni tëll nga ne damm na. Nit bëgg laa yàqal sa diggante ak sa soxna, di la envoyé ay message, wala mu di la téléphoné di la wax nangam, wala mu di la wax naan gis naa ma dem fee wala nangam, nga daal di lu xalaat lu muy wut foofa, lu tax mu dem fa tàgguwumaak, commencé di ñaaw njortu ci moom. Loolu góor gu ne da ko war a moytu, góor gu ne da ko war a moytu. Te jigéen ñi tam ñu xam ni nit bu la bëggee jël wërsëgam def ci yow, ñu may la ko, mu yor la di la denc, di waxtaan ak yow, di feeñal bëggeelam ci yow, ëmbal la yiw, lu mu am ci njariñ bokk koog yow. Yow yaa war a góorgóorlu ba benn geste buy tax mu ñaaw njortu ci yow nga du am. Nga am doon nit ku am personnalité, am diiñ, am looy moytu, am fulla, am fayda, ba lépp luy xeetu doy di wala ñàkk fayda sa jëkkër bañ koo gis ci yow. Ndax bari na kuy wóolu nit ba yàgg nga gis ci moom benn geste rek, sa xel daal di yàqu ci sa digganteeg moom, nga commencé ñaaw njortu ci moom, dootoo ko wóolooti te doo ko mën a wax. Ngay continuer di contrôler nag, di vérifier, di gëstu, di luññutu. Yooyu yëpp mu daal di doon coono bu mu la yóbbi boo xam ne bii lu mënoon a ñàkk la. Kon nañu góorgóorlu, góor ñi nañu góorgóorlu, xam ni bi leen Yàlla di boole jigéen ñi, da leen a boole ñoom pour ngeen tane leen, da leen a boole ñoom pour ngeen yiir leen, da leen a boole ñoom pour ngeen ngi dolli leen xel mu rafet, dolli leen lu ñu waroon a xam te xamuñu ko, di leen yee, ndax yaa leen gën a xam, yaa leen gën a dox, yaa leen ëpp ñoo waxal, yaa leen gën lépp, yaa leen ko ëppale. Li ëpp ci jigéen ñi, góor ñi leen yore leen ëppale lépp ci xam, ci dox, ci lu ne. Bu ko defee loolu nag mu doon nga da nga war a doon meetaram, doon koo xam ni kii yaay ki koy xamal li mu manqué nga di ko def ci moom, li mu umpule nga di ko xamal, ni nga toll ci moom itam, ni mu toll ci sa xol tam nga di ko xamal, di diisoog moom, communication bi di doy sa digganteeg moom, nga di ko moytuloo li Yàlla gërëmul, di ko xamal ni ko nag fii àddina la, kenn neexut a mucce, boo defee ñu waxal la, boo deful ñu waxal la. Moo tax ku fi nekk na nga góorgóorlu, am personnalité digne, te sa fayda ak sa fulla, ba benn xeetu ñàkk fayda nga bañ caa dugg. Loolu nga dëkkal ko ci noppam, boole koog nag di diisoo moom, di waxtaan ak moom nag, te wóolu ko nag, te wóolu ko, wóolu ko, wóolu goo xam ne bii moom dina xamal boppam ni wóolu nga ko. Loolu mooy li nga xam ne bii vraiment mooy nekkin wu rafet. Waaye nekk ak jigéen bu demee dikk, yaa ngay xalaat ci sa xel ndax kii fi mu ni fa la demoon, ndax fa la demoon, est-ce que jàddul fenn, est-ce que nangam, est-ce que nangam, est-ce que nangam. Bu nee wur ni ma ngay ci salle de bain ba di sangu sax, yaa ngay vérifier saagam, yaa ngay vérifier porte téléphone am, lu nekk nga di ko def rek ndax ñaaw njort. Ñaaw njort googu jural la coono boo xam ne bii ak xel mu dootul dal, ak fitna yoo xam ne ji lu mu yàgg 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 yàgg, boo ci delluwul ginnaaw di nga ci mas a feeñali lu ëpp loo xam ne bii sa soxna soosu du ko mën a supporter, du ko mën a dékku, du ko mën a toléré, mu mën a yàq sa digganteeg moom. Te Yàlla xas na tudd sa digganteeg moom ba pare. Kon jigéen bu leen Yàlla boolee, da ngay fexe di ko jiitu ci ak rafetal, di ko jiitu ci njortal ko lu rafet, di ko jiitu ci wóolu ko, di ko jiitu ci fatabarakallaahu jàmmal ko, di ko jiitu ci fexe xelam di dal, bañ koy jiitu nag ci loo xam ne bii moo koy yóbbee naqar, di ko bañ koy jiitu ci loo xam ne bii moo koy yóbbee, moo jur fitna. Loolu góor gu nekk da ko, parce que taneetoo ko bu boobaa, taneetoo ko. Te ar rijaalu xawaamuuna ala nisaa, Yàlla moo jël góor ñi féetale leen kaw ci kaw jigéen ñi. Waaye la tax Yàlla def ko, am na lu tax mu def ko. La tax mu def ko bokk na ci yow kii bi la Yàlla booleeg moom. Bu fekkee yaa ko tane ci wàllu diine, del dolli diineem.
Boo ko tenee ci wàllu xel, del diisoo ak moom, di ko xelal, di ko xamal addina, di ko gindi ci lu bari, di diisoo ak moom, di waxtaan ak moom, mu di la wax li nekk ci moom, nga di ko wax li nekk ci yow. Ngeen bañ di nëbboonte, bañ di ëkkoonte, bañ di fenante nag ci seen biir. Kenn ku ci ne teg sa tànk ci dëgg, teg sa tànk ci dëgg, teg sa tànk ci dëgg. Loolu mooy li nga xam ne bii mooy ànd boo xam ne bii ànd bu rafet la, ànd buy jur jàmm lay doon, ànd la boo xam ne bii noonee ngeen koy àndee day rogalaat si ci njaboot gi nga xam ne bii moom ngeen war a ponde ci njaboot googu. Loolu day ci ñoom la jëm si, mu am lu mu leen di jural ci xel mu dal, am lu mu leen di jural ci mbégte, contentement ci yéen, am lu mu jural njaboot gi ci rafet njort ci ni nii sunu waajur yi mel, Yàlla bu nu màggee Yàlla na nu mel noonu. Loolu fokk ngeen di ko dund ci kanam njaboot gi. Bari na njaboot gu am perturbation, jaxasoo, dégg nga, dugg ci lu ñu war lu dugg, nekk ci lu ñu wër te nekk, dara waralu ko ludul nekk ga waajur ya nekk, te du nekkin wu rafet, du nekkin wu aw yoon, du nekkin wu lislaam gërëm, du nekkin wu ngor gërëm. Mooy dem répercuté ci ca xale ya ba yóbbee leen loo xam ne lii fa tabarakalaw ëllëg da nga koy xool xam ni sama doom ji nii mu mel, bu ma sañoon du ni mel. Te nag ñaar, kenn ku ci nekk ñaari mbir ngi, kenn ku ne sa njaboot rek nga ko yéene, sa njaboot rek nga yéene mu mujj la fi, sa njaboot rek nga yéene te mu gën la. Kon ni nga war a nekkee ak waajuram wu jigéen ba mu xool ca loola ba mën a teg tànkam foo xam ni fii dina ko jaral, dina ko jural avenir bu baax, loolu bul ko caaxaane. Li tax xelam dal ba mu mën a nekk ci loo xam ni lii dina ko jural mbégte, jural ko xel mu dal, jural ko xol bu féex bu sedd, loolu tam bul ko caaxaane sa diggante ki la Yàlla booleel te ngeen di ay waajuram. Loolu daal mooy loo xam ne bii jaadoon na tey pour ma indi ko ci wàllu góor ñi, parce que da cee bari jar jabar doo ko wóolu, yor jabar di ko lëññutu, yor jabar di ko gëstu, yor jabar di ko een, yor jabar di jekki-jekki fas sa kanam, bu la laaj lu xew qu'est-ce qu'il y a, doo ko nangoo, doo ko mën a wax dara lu leer. C'est parce que am na ñaaw njort goo ñaaw njort ci moom rek, te doo ko mën a wax, doo ko mën a wax. Ngay fas kanam ak di caractère oog, bu lay laaj lu xew tey, mbaa jàmm la, est-ce que ça va, lu la dal tey, ngay non non, y a dara, y a rien, nangam nangam, fekk na y a ankay, y a quelque chose. Da nga ko koo mënul wax, da nga koo mënul wax ni ko yow mii dama laa wóoluwul fa nga demoon, da nga ko koo mënul wax, mais y a quelque chose. Loolu lépp nag am na lu ko gën, am na lu ko gën a rafet. Ànd leen ànd boo xam ne bii ànd bu Yàlla gërëm la, mooy wóoloonte, bëggante, soppante, mawaddatan wa rahma. Loolu mooy àndu góor ak jigéen, yërmande am seen diggante, mbëggeel gi mat, ñeewante gi mat, diisoo bi di mat. Fa tabarakallaahu, kenn ku ci nekk fa tabarakallaahu jël sa moroom jox ko importance bi nga ko war a jox, teg ko place am, teg ko fa nga ko war a teg. Góor gi def noonu, jigéen ji def noonu. Bu ko defee njaboot gi di teg loolu bët, di jàng ci loolu, ndax gone dañuy wax naan jàngaaniwul way juróomay sëriñam. Li muy gis ngeen di ko dund rek, loolu ëllëg di si biir ci yoon woowu lay jaar. Bu ko defee nag, bu dul yéen sax seen jàmmi bopp ngeen war a mën a xalaat jàmmi njaboot gi nga xam ni ñu ngi jël seen bët teg ko ci yéen ak jël seen nopp teg ko ci yéen, te loolu ñuy dund ci yéen ak di ko gis ci yéen rek, loolu mën naa doon loo xam ne bii moom loolu la ñuy roy ëllëg. Te yow boobaa du loo du doon li leen neex. Bu ko defee loolu ngeen bàyyi ko xel te moytu ko bu baax a baax. Ñu ngi leen di yëkkati jataay bi fii te di leen jox dig daje semaine prochaine, di ñaan sunu borom nag rajo bi Yàlla yëkkati ko jëmale ko kanam, di nuyu auditeur ak auditrices yi yëpp, di ñaan sunu borom Yàlla boole nu defal dégg ak topp. Lépp loo xam ne bii jub na ci ndimbalul sunu borom la, lu ci rëq mbaa mu dëng ci mbaa ñu tooñ ci kenn, sunu xel mu gàtt ko waral, nu ngi koy jéggalu, waaye lu baax rek lañ ci jublu woon. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ki leen doon defal waxtaan wi mooy seen xarit, seen soppe Omar Diallo Diop, Sénégal, Tiwaawoon ci Sénégal. Wa ma salika alallahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha allah, macha allah, jërëjëf. Kooku doon oustaz Oumar Diallo Diop, moom moo ñuy defal waxtaan bi semaine bu nekk, ma koy dugal bu dul àllarba di alxames. Waaw, bu ko defee ñu déglu ko muy fàttali. Yor naa benn boo xam ne sax bu subaa Incha Allahu rabbi dinaa ko dugal. Mu jëm ci doomu jiitle, muy ko am xam-xam, ku teey ci wax. Man nii laa bëggoon di mën di koy waxee. Ku ci nekk mën na cee jàng lu nekk pour defaraat sunu diggante yi.
Wallahi.
Waaw, ndax soxna Rama, dañu war a defaraat sunu diggante yi. Gis nga frustration bi ñuy jógee ci mauvaise gestion du pays, moom mooy indi humeur yu bon yi ñu yore, mooy indi ñaaw njort yi, mooy indi frustration yi. Mais bu la Yàlla dimbalee ngay lekk ba suur, di lekk lu sell, di naan lu sell, billaahi, ah, nekkuloo ci solitude. Xam nga dama des fois tamit émigré yi nekk ci bitim réew yi nii, solitude moo leen di rey. Da ngay dëkk yow kenn, doo mën a nekk ak kenn, da ngay dem ba naqari deret, maanaam bruit bu sew sax da lay gêner, doo am koy waxal, te loolu émigré lay dal.
Daa it xamoo ci dara sax. Wallaay xam.
Mais ñun Sénégal nag, social bi dafa ëpp ba nga xamante ne nit ñi dañuy dem bay dugg ñàkk lu ñu def, bay dugg ci nit ñi lu ñu warul, lu seen yoon newul.
Ndax
Soo amee problème di ko suppi ko say jabar wala say doom wala sa jëkkër wala sa ay goro yi nga dëkkal, bu ko defee ngeen mun mujj doon ay ennemis, seytaane dugg ci kër gi, ñuy rayante quoi.
Wallaay loolu kay Yàlla na ci Yàlla musal.
Mais bu nit ñi doon am lu ñuy lekk ak lu ñuy naan rek, ku ci nekk da ngay dem dëkk sa appartement yaak sa jabar.
Wallaay.
Mais yor benn gàlle, ah, dugal ci ay cinq famille, ku ci nekk ak sa jëkkër ak say doom, ah, loolu day mel ni foofu day mel ni dëkku gladiateur yi, ay mbëkkante rek suba ngoon, espionné wante, nëbbu wante.
Waaw. Day dax. Waaw.
Tey boo moo sax li ngay nëbb, am na keneen koo xam ne mënoon na la ko résoudre quoi, mais da nga naan buñ ko xamee du baax.
Wallaay.
Waaw, dafa doy waar quoi. Bu fekkee am na kenn ku ci bëjee yokk dara ci li Omar Diallo Diop, sinon ñu yëkkati waxtaan wi ba suba rek incha Allah. Soxna Rama.
Waa Njawar, ah, waa ji day yee nañu ci lu bari de.
Waaw. Ah.
Man de bi ma ko déggee sama yaram dafa daw. Yee nañu ci lu bari de, waaye tamit ñun jigéen ñi aussi nañ def la même chose ah. Nañ def la même chose parce que am na ci jigéen ñoo xam ne tamit li mu wax moom da ko jëme ci yërmande jigéen, góor weer jigéen.
Voilà. Ci góor ñi. Waaw waaw góor, waaw waaw waaw.
Waaye jigéen ñi nañu bàyyi tamit, nañu may góor ñi tuuti ñu noyyi aussi, tuuti ñu noyyi.
Wax nga dëgg de.
Waaw, dañuy ubbitu de, ñun ñi ubbitukat yu mag a mag lañu.
Ah, di xool téléphone yi.
Waaye lii waaw, di xool te loo xool nag gis ko. Loo xool gis ko de, loo xool gis ko, loo foog mu am. Rien n'est le hasard.
Wax nga dëgg de.
Kon nag waxam si moom njariñ nañu de, jariñ nañu de, c'est une bonne leçon.
Ah.
Ñu lii da cee baax sax ñu xam suñu bopp tuuti.
Bu sa téléphone sonné jëluloo sax, ñu ne am na lu xew, lu tax jëluloo, ah.
Waaw, du mën a jël ñoom it, duñu mën a jël ndax ci daf ci ñu tolli ñoo xam ne bu ñu jëlee dañu mujj di wax loo xam ne kenn xamul lu ñuy wax.
Ma lee
Léeg-léeg ñu jël la woowee la weneen tur, nga daal di naan ni ndaw saa nekk ca ginnaaw rek.
ah,
Ah,
wala ñuy wax ak yow ngay hésité di seet mooy yi ngay wax quoi.
waaw, hésité naan la nangam nangam, wala nga naan ma Mamadou, xam nga boo nekki ah Mamadou yow la nangam nangam, te ndaw si mu wóor ko ni moom li mu soo bi muy dégg voix jigéen la, da koy xaw a jommal nag.
Mais Mais soxna, mais jigéen ñi dañoo muus nag de. Jigéen ñi ñoo gën a muus góor ñi.
Ah, ñoom mani la dina ñëw ci
Xam nga góor ñi dañoo bëri doole rek, mais ndek daa muusuñu de. Gis nga jigéen da lay seetlu rek, bu la xoolee sa geste yi rek xam ne am na lu xew rek.
hey ak man geste effet.
Moo tax bu contrôler rek gis dara quoi.
La ilaha illallah. Ay jigéen ñi, ay jigéen ñi,
Lee ilahi chee, ñu dañoo garaaw nag.
sama mbokk yi kay mooy loolu rek, mooy loolu rek, mooy loolu de.
Ah, mu ngoog de. Yàlla nu Yàlla yokk sutura. Soxna Rama, xanaa ñu yamale foofu waxtaan wi tey, ma bàyyi la nga nga tàggoo ak sunu mbokk auditeurs yi.
Waaw, kon waaw, kon Njawar, vraiment c'était vraiment intéressant. Dugg nañ ceeg bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyu ñëpp, yal na leen Yàlla sàmm, Yàlla soppi jikko yi, tàppe xol yi.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin, amiin.
Nous vous disons à demain, même heure, même port. Jërë ngeen jëf, guddi leen fan waaye ci barke Sëñ Tuuba, barke Sëñ Abdourahmane Mbacké.
Waaw, bu ma bu bu ma bu ma bu ma bu ma fi waxee nag lu ma bu ma fi waxee lu ma warut a wax nag, nañu ma jéggal, nañu ma baal.
Nañ la baal, baal nañ la bu yàgg Njawar, baal nañ la bu yàgg.
Waaw, léeg-léeg léeg-léeg sama yaram sama yaram tàng, xëy na ma wax loo xamante ne waruma ko wax. Maa ngi koy tuubal ñëpp, di ko tuubal sénégalais yëpp, di ko tuubal kilifa yëpp, di leen ñaanal jàmm, tey ñaan Yàlla muy créer Sénégal, Yàlla nañu dimbali soppi sénégalais yi ba ñu doon des citoyens modèle, ba sunu réew mi màgg, réew mi nga xamante ne nit ñu baax rek la ñu fa am, dem ba mel ni Arabie Saoudite, sunu pétrole bi tubaab yi bañ koo sàcc ba pare di ñu féewale ñuy rayante.
Waaw, wallaay. Mhm. Voilà. Wallaay,
Yàlla na ressource naturelle yi génn sunu réew, Yàlla na nu jariñ waay, Yàlla na jariñ benn sénégalais bu mu mën a doon ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim.
wallaay. Amin yaa rabbi Yàlla, amin yaa rabbi Yàlla Jóob, sallallahu alayhi wa sallam, amin yaa rabbi Yàlla.
Jërëjëf.
Du musa suux, du musa suux. Ma ni dégloo, dégloo, déglooti sunu kër FM.
Gaa ñi dégloo dégloo ci sunu kër FM, sunu rajo la. Ah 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 ah, sunu rajo la, sunu rajo la.
Autrement du fenn fu dul fii ci sunu kër ci kër.
Kon ngeen xam ne moom mosuma bañ a sóoraale ci lenn te jiituwuma fi, ëpp ma fi xam-xam. Donc loolu mu koy def ba Yàlla def mu yóbbu ma def ma directeur général Petrosen. Ñu toogati diir, mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique, première rentrée. Te amu si lenn lu ma ko laaj. Chaque fois mooy woo ñëw ne ma: "Macky, je veux que nga dem fii." Bi ma demee énergie mine, ñu dem accident bi am, mu tegal ma ci équipement, mu nekk surcharge bu diis. Ba ñu ci génnee, Idrissa Seck di former gouvernement, moom moo ma woo bureau la première fois ne ma toogal muy defar gouvernement, boole ma ci pour ma koy jox xalaat ci koo xam ne ministre nga. Pare laaj ma loo ci bëgg, ma ne ko loo ma ci jox baax na. Finalement ma ne ko kon xanaa ma des fi ma newoon muy mine ak énergie, ndax maa ngi la ciy liggéeyal te yaakaar naa ni secteur la boo xam ne je me sens à l'aise. Mu ne ma kon je vais te mettre ministre d'État parce que ça anoblit, comme ça tu vas être premier sur la liste après le premier ministre. Loolu la ñu nekkee, dënk ma cadre parti bi, ñuy dem di dem ba jëmmi jamono mu woo ma. Te loolu aussi dañ ko war a leeral pour l'histoire. Keroog Assemblée nationale, boo gisee ñu def li ñu def, dañu bëggoon wane ne itam tey jii assemblée bi sa assemblée la. Les députés sont derrière vous et soutiennent le processus de l'organisation de la conférence islamique. Et c'est à l'unanimité, majorité comme opposition, que la ñu voté cette résolution. Ñun si loolu la ñu nekk, nekkuñu si leneen.
C'est vrai Macky, ni nga wax, parce que addina bi fa doy waar. Su ma seetee ba ne kii laa bëgg a dénk lii.
Waaw, bu seetee di seet ci Sénégal yi ba ni kii laa bëgg dénk lii.
Yàlla ak man rek noo ko xam.
Ne kenn xamu ko ku suur ba tabaraka wa taala.
Ñii nga xam ne nag da nga leen fi fekk ma jox la poste bi.
Ñii nga fi fekk mu jox la poste bi.
Damay seede ni amul kenn ci ñoom.
Ne.
Macky Sall lu tax nga jox ko lii te joxul ma ko?
Ne gor yi nga fekkoon ci parti bi du nekk ci yàgg ci, noo ngi nii toog, waaye nag amul kenn kuñ mës a ñëw fëgg bu tëb ne mu recevoir la ngeen ko lu tax nga jox loolu may.
Su ko defee danañu ma jaaxal.
Ne bu ko defoon jaaxal.
Kon ma leen man wax lii wala lëleel.
Du leen wax lii wala lel.
Lu dul sama bëgg-bëgg bopp rek.
Lu dul rek sama bëgg bëgg bopp.
Yàlla moo ma leen
Yàlla moo ma xiir rek ci loolu, ma def ko te Yàllaa ma ko sant.
Kenn mënu ko expliquer ba ñoo xam.
Am na ñu xam ne woon a dugg seen bopp.
Moo ma xiir ci loolu.
Ah, président ne waaye nag Yàllaa ko xiir ci loolu.
Ñu waxtaan waxtaan, mu ne ma léegi je veux que tu ailles au ministère de l'Intérieur. Ma ne ko ah président, intérieur de xaw ma lan la woon, mais dama ko ragaloon ko loolu de wax dëgg Yàlla xam dafa xaw a diis, parce que man daal technicien laa te daal si laa gën a nekk à l'aise. Mu ne ma daal il faut que nga dem foofu parce que loolu moo ma gënal. Ma ne ko bu dee moo la gënal, man amatuma choix. Kon avec votre soutien, je suis sûr que je réussirai. C'est comme ça que j'ai été nommé ministre d'État, ministre de l'Intérieur et des Collectivités locales et porte-parole du gouvernement. Waaw, ku la defal lii yëpp ndax am nga payam?